Salaamaaleykum mbokki internet yi, dalee nag jàmm ci Dakar Live TV. Ñu ñëw ak yéen nag ci actualité du jour. Moom Aïda Samb mu daal di xamle ne nag dafa tardé trop ci carrière am, parfois dafay découragé ba am envie bàyyi musique bi. Ca benn entretien bu mu doon amal ak waa L'Observateur nag la yëkkatee yile kàddu. Aïda Samb nag lu yàggul dara benn milliardaire gambien takkoon na ko fi comme troisième femme. Ci Tabaski bi nag dañ ko gis mu daal di def ay photo en famille. Li ni mel nag dafa suscité ay questions yu bëri, ndax dafa amoon ay rumeurs yu doon daw comme quoi moom Aïda Samb keroog ba ñu ko takkee ñetteel ñaareel ba dafa daal di dem. Ci photo ya nga xam ne nag gis nañ ko ñu posé wu ci en famille, moom seen jëkkër nag ñaar dong lañ ko gisal, du ñett. Mu mel ne nag kon aawa bi ak Aïda Samb actuellement ñoo fa nekk di wujjee. Lépp ci ay rumeur la, ndax ba tey kenn amagul confirmation ci li ni mel. Seen jëkkër ji nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu jubóole ak ay soxnam, sàmm leen, teg ci ñoom loxo.